Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Bismil ilaahi, ci barkeb Sayxi Fadilu mi, Buur Yàlla dolli nu ay maqaama yàllaaw. Uqal bukaa wala saddaati maay bëgga way tey jii ma way fi sangub góor ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Kookaa di Seex Fallu, kookaa mag moo rey mbir, moo gën ñu njëkk ña, gën ñi ñépp yàllaaw. Ku mel ni ma musu fi am mukk, dootu fi am te dootu am fii ci duniyaa, wóor na yàllaaw. Tey jii ma jooy Sayxuna Seex Fallu mbar ma ni mes, mboolem lu nekk ci duniyaa jooy na yàllaaw. Tey jii ma jooy Sayxuna Seex Fallu mbar ma ni mes, mboolem lu nekk ci duniyaa jooy na yàllaaw. Murid yi, xaadir yi ak tiijaan yi, ñépp a ko jooy, ak suuf si ak asamaan seeg ndoxum yàllaaw, ak jant beeg weer wi ak biddiw yi, lépp a ko jooy, ak doj yi ak njanaaw.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa mawala. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu fii ci kër bàjjan Maam Awa Mbàkke Fadilu, di soxna Maam Awa, di caatum Sëriñ Fàllu. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax ci bés bu màgg bu tedd bii di bésub Sëriñ Fàllu Mbàkke, di màggal Kazu Rajab. Ñu di ko màggal fii ci kër gi comme ni ko njaboot gépp di màggale, ci kilifteefu Sëriñ Abul Baraka mi nga xam ni moo nekk ci bopp njaboot gi. Soxna saa ngi ñaan mu yàgg fi te wér, ak mbooleem ay rakkam ak mbooleem njabootuk Maam Borom Tuuba Mbàkke gi yëpp. Di yëkkati nuyoo ak ziyaar bu mu jaarale ci kilifaam, mu jëm ci kilifa gu mag gi di Cheikh Mouhamadoul Muntaqa Mbàkke mi fi nekkal Maam Borom Tuuba. Soxna saa ngi koy ziyaare ci bis bi, di bis bi nu bokk, te di ko jaarale ci kilifaam gii di Sëñ Abul Baraka, ndax yoon wi noonu rek la baaxoo. Jamono bi ñu tollee ci waajal bis bi, sëriñ bi defe ne ko nam ko daan defee, macha Allah, ci yeesalaat ndigal li nga xam ni baaxoo nañ koo jot ci xalif général des mourides, mu xamal leen ni bis bi sunu bis la, ndax noo bokk lépp. Keroog ba soxna si jotee ndigal loolu Sëriñ Abul Baraka jote ci sunu kilifa gu baax gii di Sëñ Muntaqa, booba la daal di tàmbali màggalam, ndax moom màggal gi yitteel gum ko yitteel tax na fii nu toll, bu nee démb la woon màggal gi, mën nañu ne ci lañ koy waajalaat, ci lañu waajalaat màggal gi. Mu di ci soññu taalibe yëpp nag. Soññee gi nag mën nañu ne day lu ni barkeeloo rek, waaye fekk na leen ci, ndax soxna si nee na màggal gi mësu cee wéet. Loolu tax na mu gën a gëm, gën a wóolu yaakaaram ji di way juram di Sëriñ Fallu Mbàkke. Nii ko nit ñi def, bëgg ko, safoo ko, ba fépp fu ak njabootam nekk, ñuy bàyyi seen yitte yépp di fa dem Di barkeelu ci barkeb Sëriñ Fallu boobu. Soxna si nee na loolu képp ku bokk ci moom xam nga ko. Moo tax moom xam gu mu ko xam, macha Allah, mu yaatal ci taalibe yeeg soppe yeeg njaboot gi yëpp, comme ni ko kilifa gi Sëriñ Abdou Baraka defee ak ña ko jiitu. Yàlla na Yàlla dolli leen gërëm, yàlla na Yàlla dolli leen tawféex, dolli leen yërmande ak dajale leen ci seen keppaaruk maam Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu taala anhu. Màggal gi daal mu ngi nii, xëy nañ jàng alquran, ubbee ko jotaayu bis bi. Waaye lu ko jiitu moom daara yi soxna yi santoon na leen ñu nekk ci njàng mi. Kon daal wax ji moom mu néew mu bari, mooy soxna Maa Awa mii lu baax rek ko yitteel, lu baax dong ko ñor. Bu ngeen amee ak dégg sax léegi rek dégg ngeen soxna yi toogoon fii, ñi bàyyi ko ba Dakar, ñi bàyyi ko fu sori ci réew mi ak bitim réew. Am na ci ñoo xam ne nee nañu ko: yaa defar suñuy ndaw, yaa defar suñuy gone, ba koo ci gis tey da ngay foog ne magum démb la te ay atam bariwut. Loolu nag moo doon liggéeyub sëriñ bi, loolu mooy liggéeyub sëriñ bi, ndax sëriñ bi liggéeyam bi macha Allah barkeel ak jag ak baax ak sell ak rafet ak defaru gu mu am tax na foo seen ndawul murit, ndawul murit foo ko gis da ngay xam ni kii lam war a nekk maga ca. Bari na fi ñoo xam ne seeni moromi tànt ak seeni moromi ndey ñoo leen wax nijaay ak baay, baay diw, te moo ne seeni at sax demewut noonu. La ko waral mooy culture murit bi ñu jàpp te bawuñu ko te di dund sëriñ bi. Looloo leen may loolu, moo leen yëkkati seen daraja ba fu ñu mën a nekk ñu jiital leen, def leen i baay, def leen i nijaay. Loolu nag du kenn, sëriñ bi rekk la. Soxna si loolu la xam, macha Allah, ba tax na kenn gënu koo bëgg Sëriñ Fallu, kenn gënu koo bëgg Sëriñ Touba. Li sëñ bi digle woon lépp, jamono boo ñëwee ci moom di nga fekk mu nekk ci. Moo di téereb Yàlla bu tedd bi, Alquranul Karim, la saxoo di jàng, di jàng ci xasaayid yi. Foo ko fekk bu jàngee ba noppi, bu ngeen toogee di waxtaan, ci nga koy gën a nawe, ci ngay gën a xamee ni kii doomi sang la, doomi nit ku baax la, te amut waxtu wu muy sàggane, amut waxtu wu muy neenal. Ndax lan? Xam ni jaamu Yàlla day mooy maye lu nit am ci lu baax. Moo tax foo ko fekk rek, bu newul ci téere bi, mi ngi kurusam. Kenn mënu koo dugg ci lu yoonam nekkut, kenn mënu koo jëwloo, kenn mënu koo waxloo loo xam ne ba waru ko wax. Ay waxam sax moom bariwut, ay waxam bariwut. Ay waxam mooy la way juróom daan wax: jaamu ji leen Yàlla te liggéeyal sëriñ bi, jaamu ji leen Yàlla te liggéeyale ko sëriñ bi. Loolu mooy ay waxam. Kon ku am ku mel nii war ngaa doolee góorgóorlu di soññ sa bopp ci jëmmam ji, di xool ci moom ba am ak imaanu billah ak gëm Yàlla dëgg, ndax moo nekk ci moom. Ragal Yàlla lool lool du tax na loolu fu mu séq ak nit jëflante, lu mu man ci rafetal ak dimbali ko dana ko def. Waaye kenn amul ku koy topp ci bor ak ci dara, amut kenn ku koy topp ci dara. Moom kay mooy toppe, waaye képp ku mu séqal jëflante, na ko baayam bu baax ba Sëriñ Fallou Mbacke doon defee rek la koy defee. Jaamu na Yàlla ba tey ci jaamu Yàlla yi, jaamu na Yàlla ba tey ci nit ñi, di leen dimbali, di leen taxaw. Tey fii may wax ak yow, am na ñoo xam ne ay magistrature lañu, am na ñoo xam ne ay homme d'état lañu, am na ñoo xam ne Ay homme de droit lañu, te soxna sii moo leen defar, moo leen taxaw, moo leen làddanti, moo leen dimbali ba ñu mën a am loola. Loola nag mooy kilifa, loola la ñu doyee kilifa. Dalay dimbali fii jëm ak yow ëllëg, sa yaakaar dëggu, sa njort rafet lool. Na sëñ bi dafa defoon ak sunuy maam, sëñ Fallu def ko sunuy maam, moom noonu la nekk ak nun. Moo tax man la amul lum nu deseel. Bu topp dee am fay war ca, moom mii moo nuy topp. Bu fay waree nun noo war a fay. Waaye nag la ma mag mu baax waxoon ni ma bu ëllëgee buñ taxawee yemal xiyaam, liñ defal sëñ Touba bu ci ak fay waroon, dama naan sëñ bi ba mu wuyu ma, ma ne ko boo fayul sa bopp doo fayu, ndax nun mënu laa fay. Kon moom Mbàkke bu ci ak fay wayoon, bu nu ko baalut mbaa mu fay boppam du fayu. Kon lii mooy ab taxawaayam ci li mu war a nekk la nekk. Fonk nag julli juróom lool lool. Ku mu gis ci njaboot gi nga di ko sàggane, dina la woo, dina la soññ, lu mu xam dina la ko wax. Ba boo fi jógee da nga góorgóorlu bu baax ci julli, taxawaay bu rafet fa nga war a taxawee. Boo ñibbee sa kër di defere. Moo tax ma ne ña Sëñ Tuubaa daan seexal, ñu leen wooye ay seex, soxna si roy na ko ci maamam, roy ko ci waajuram, mi ngi defar ay nit ñuy dem di defere. Ku xool daara ji da nga fi gis ay jëmm yoo xam ne maanaam ba ñu làqee 50 at yàggut, te koo ci seen jàpp ne mi ngi 70 at. Wallahi koo ci seen jàpp ne mi ngi 70 at. Caaye la ñuy sol, di sol yi bu xaftaan, di waxu waxu mu tàng, te bu ñu dox duñ geesu. Am fulla ci li ñuy def lool ak fayda ak jom ju dëgër, am ngor, duñu wax digaale ak yow bukk te duñ ko def. Ci jëmm ji lañ ko royee. Loolu la ñu doyee kilifa, ndax fii jamono toll jaxasoo na lu bari, départ na te xamul fa muy arrivé ji. Waaye ku déglu ñu mel nii, roy ci ñu mel nii, incha allahu rabbuna dooni fii fu mu mukk. Da nga xam fi nga jëm, fa nga jóge it da nga xam ni incha allahu rabbuna boo fa delluwaatee la nga fa bawoon képp nga fay fekkaat. Kon kii mooy bàjjan maam Awa Mbàkke mu sëriñ Fallou Mbàkke, di doomam di caatam. Sëñ Fallou fonkoon ko lool. Sëñ Modou Bousso Dieng waxoon njaboot gi ni leen ak donga yeeg soppee ko teewee ñëpp, am néeg ko la ca mujj man laa wax fa ngay tooge, ndax moo la gën a xam la fa ne, te moo ñu mujj sëñ Fallou. Kon lépp lu waay am na ko jox. Lii sëñ Modou Bousso Dieng wax na ko. Moo tax fu ne la nit di bawoo, fu ne la nit di bawoo. Démb ak barke démb ak bi weer wi tere ba tey, réew mi lu fi kilifa laa wax, bu ñëwut yónnee na, bu ñëwut yónnee na fii. Loolu nag da ñoom xam nañ la ñu def. Yàlla na Yàlla barkeel télévision bi ñu àndal jotaay bi. At mu jot ngeen ñëw. Sëñ Xaadim Ñang, soxna saa ngi leen di sant, soxna saa ngi leen di gërëm, ndax lii daa bokk ci màggal gi di wane image yi. Macha Allah, nit ñi di ko barkeeloo mooy ñi nga xam ne amoon na yéene teew te mënuñoo teew. Même ñi amoon yéene, même ñi teew itam, bu ñu demee ba jëmmi jamono itam ñu gisaat image yi di ko barkeeloo, loolu dana am solo lool. Kon télévision yi mënuñu leen ñàkk. Yow ak site yi nga àndal yëpp, ñu ngi leen di sant ci turu soxna si, ñu ngi leen di gërëm, di nuyuwaat ñëpp, di dalalaat taalibe yeeg soppe yeeg xarit yi. Xam naa ñu gàttal ndax ñu bëgg a siyaar, macha Allah, bari nañu, te tey mooy màggal gi. Yàlla nañu Yàlla defal tawféex mu dellu siwaat, ñu yàgg ko fekkee at yu bare bari. Sëñ Fallou gërëm lépp. Bisimilah, kon ñu may ñuy siyaare, ñu siyaare. Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di siyaare waat képp kuy dégg suñuy kàddu, di gis jëmm ji ci sunu kilifa gu baax gi nu toogal nii, di sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke mu maam borom Touba, ci fii ci kër bàjjan maam Awa Mbàkke Fadilu. At mu jot muy ñëw ànd ak moom màggal gi, ànd ak moom màggalam gi laay wax sax, ndax ku na xam ne ni fii luñ fi def ci luñ war a def, moom mii lañ ko defal, ndax moom mii mooy borom màggal gi. Bu weer wi teroo rek, mën naa ni ba fii ñu toll nii, mook soxna si nii lañ koy jàppoo ci màggal gi. Waaw, bu xëyee ñëw incha Allah, bu bëccëgee incha Allah mu yendoog soxna si ba guddi incha Allah, ba ñëw ci baas ba lépp.
Mu ànd ko soxna si dongo yi. Loolu nag mu neex ñu lool, ñu bëggoon rek déglu ko, mu baaxe ñu dara ci waajuram bu tedd wa, sëriñam ba, di léppam. Bismillah Mbàkke.
Asalaamaaleykum.
Sëñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp.
Ñu ngi nuyu bokki jullit yëpp.
Di nuyu bokki taalibe yi.
Di nuyu bokki taalibe yi.
Di am mbégte mu rëy nag.
Di am mbégte mu rëy nag.
Bànneex.
Ak bànneex.
Ñëw fii.
Ci ñëw fii.
Kër Soxna Maawa.
Ci kër Soxna Maawa.
Di sunu rakk.
Di sunu rakk.
Di sunu xarit.
Di sunu xarit. Di sunu soxna.
Bokk ak moom bisu baayam bi nga xam ne.
Bokk ak moom bisu baayam bi nga xam ne.
Day baayam.
Day baayam.
Waaye baayu ñëpp la.
Waaye baayu ñëpp la.
Te fuñ koy fàttalikoo.
Te fuñ koy fàttalikoo.
Njariñ rekk a fay jóge.
Njariñ rekk fay jóge.
Ndax léppam njariñ la.
Ndax léppam njariñ la woon.
Day njariñ lu àndut ak lor.
Day njariñ lu àndut ak lor.
Kon damay wax ne.
Kon damay wax ni.
Fu ñuy jëleeti.
Fu ñuy jëleeti.
Fu ñuy ameeti.
Fu ñuy ameeti.
Jëmm ju mel ni Cheikh Mamadou Fadal.
Jëmm ju mel ni Cheikh Mouhamadoul Fadil.
Nga xam ne crise économique bi taxaw nii bu masaa am.
Nga xam ni crise économique bii taxaw nii bu masaa am.
Su ñaanee.
Su ñaanee.
Mu saafara.
Mu saafaraw.
Su waxee.
Su waxee.
Su coow masaa am mbamb wala grève.
Su coow masaa am mbamb wala grève wala lu mën a am.
Su waxee.
Su waxee.
Loola saafaraw.
Loola saafaraw.
Jëmm jooju nag.
Jëmm jooju nag.
Day mel ni dafay nekkaloon Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa.
Day mel ni dafay nekkaloon Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa.
Waaye liggéeyam bépp mu jowal ko ci jëriñ bindeef yi.
Waaye liggéeyam bépp mu joye ko ci jariñ mbindeef yi.
Ak dox seen digganteeg lor yi.
Ak dox seen digganteeg lor yi.
Daan jël engagement tamit.
Daan jël engagement tamit.
Kilifa.
Kilifa.
Day far te fésal ko.
Day far te fésal ko.
Sëñ Fallu noonu la defoon.
Sëñ Fallu noonu la defoon.
Dafa àndoon ak Senghor.
Dafa àndoon ak Senghor.
Te ku ne xam ne soxlaalu ko dara.
Te ku ne xam na ni soxlaalu ko dara.
Waaye gannaaw Senghor daa yor ak côté nee.
Waaye gannaaw Senghor daa yor ak côté nee.
Yilifug njabootam.
Yilifug njabootam.
Ñu seq njaboot gi.
Ñu séq njaboot gi.
Tam war a sàmm njaboot gi.
Tam war a sàmm njaboot gi.
Ba duñ am benn jafe-jafe ñu àdduna.
Ba duñ am benn jafeñ-jafeñ àdduna.
Ngir ëllëg moom Sëñ Tuubaa reel na ko pare.
Ngir ëllëg moom Sëñ Tuubaa réglé na ko ba pare.
Waar woowu Sëñ Fallu da cee bayoon kéem lay kat.
Waar woowu nag Sëñ Fallu da cee bayoon kemt lay kàttanam.
Yërëmoon bindeef yëpp.
Yërëmoon bindeef yëpp.
Waaye rawatina taalibe Sëñ Tuubaa.
Waaye rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi.
Fu gàcce masaa am.
Fu gàcc masaa am.
Mu dox seen digg gàcce.
Mu dox seen digg gàcc ga.
Fu njariñ masaa nekk.
Fu njariñ masaa nekk.
Mu yóotu ko andi leen.
Mu yootu ko andi leen.
Ku mel noonu nag ko am ba ñàkk ko.
Ku mel noonu nag ku ko am ba ñàkk ko.
Doo ko fàtte ba mukk.
Doo ko fàtte ba mukk.
Kon noo ngi jooy Sëñ Fallu.
Kon noo ngi jooy Sëriñ Fallu.
Wooy jooy leen ñu Sëñ Fallu.
Wooy jooy la leen ñu Sëriñ Fallu.
Duñ ko fàtte ba mukk.
Duñ ko fàtte ba mukk.
Ñu ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa.
Ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Touba.
Sëñ Tuubaa taas ñu ci barkeem.
Sëriñ Touba taas ñu ci barkeem.
Te njaboot gi fi bàyyi.
Te njaboot gi mu fi bàyyi.
Muy góor.
Muy góor.
Muy jigéen.
Muy jigéen.
Muy taalibe.
Muy taalibe.
Lam bëggoon ci ñoom.
Lam bëggoon ci ñoom.
Te jëmbatoon ko ci ñoom.
Te jëmbatoon ko ci ñoom.
Bañ caa changé.
Dara bañ caa changé. Bañ caa soppiku.
Ñu koy fekk.
Ba keroog ñu koy fekki.
Salaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.